Léegi Ndiaye, léegi nag dañuy dugg si wàllum politique. Xam naa ni damay dem si opposition bi, bu ma noppee doog a ñëw si Pastef ak nit ñuy tànnee.
Waaw.
Ak ñi yëngal ak département bu Mbacké ak département yeeg nangam nangam.
Waaw.
Mais bu dee si opposition bi, tiitoo si coalition yi. Coalition yi metti rëy nañ lool te metti ak àndandoo yeeg yooyu. Tiitoo si noo gisee coalition yi?
Coalition yi daal, ni ma ko gisee, day yombal duma yi.
Am na Sàmm Sa Kàddu, am na nanga, man li dañoo bëri sax ba xam ma ko.
Waaw, ay ñoom Sàmm Sa Kàddu mooy Cœur brisé. Bu am na bu WhatsApp, coalition WhatsApp bi. Mooy bi nga xam ne ki nekk Qatar mooy coordonné fii ak ki nekk Maroc.
Nekk Maroc, waaw, boobu de.
Ñoom ñooy bu WhatsApp bi ak malfaiteur Waaw, am na coalition malfaiteur yi.
Ah, mooy Karim ak Macky.
Malfaiteur yi mooy ñoom Amadou Ba, sàcc si, bandi yi, kacapan yi, ñëpp ñi ngi ci coalition boobu.
Wallaahi.
Kon loolu yaakaar naa duma yi day yomb, ndax coalition boo xamante si nii waa Cœur brisé kenn du leen wateel.
Déedéet.
Coalition WhatsApp, xanaa kenn ñàkkul fayda ba nit tëdd ca Doha, nit tëdd ca Marrakech ca Maroc di la campagne nga di ko wateel.
Wax dëgg Yàlla.
Xanaa kenn ñàkkul fayda bay jàpp ay malfaiteur, ay sàcc, ay bandi di leen wateel. Yii dee fi ne ci ay coalition ñu war a jàmmarloo ak ñoom. Le président Ousmane Sonko def loo xam ne benn homme politique mësu koo ñeme, muy indi parti Pastef ne moom la ñuy demee. Maanaam ni ñu demee ak ñoom élection moo garaaw de. Xam nga danoo dajaloo naan intercoalition, te inter ba sax fu mu toll, inter bi ñu doon wax naa ñeent intercoalition dina am. Anamu?
Intérêt yaa bari.
Dégg naa ka ca Maroc dana leen Fuuta du ngeen fa investir kenn, ñooy jël lépp.
Dictature la.
Ndax maa moom Fuuta.
Dictature la.
Gaa yi ne ko déedéet. Yow sëñ bi, intercoalition waaye yow ñii beeg Masata nun mën a ànd di campagne ma ca Piir. Ñii bi nu ko waa kër Piir mën a ànd ak ñoom? Waaye sax waa Piir génne leen communiqué ne waa ji yum yebaluñ ko.
Waaye waxaat nañ ñoo ko yebalaat.
Ah, kon wax waxet.
Nañu waxtaan rek.
Gars taxi yi génn rek.
Kon wax waxet. Waaye damaa xam ne daal coalition yii moom bu soobee Yàlla duma yi dina metti lool. Man damaa yàkkamti dimanche le 17 novembre, ndax xam naa ne sénégalais yi ñoo namoon président Ousmane Sonko, parce que 2019 ba léegi photo président Ousmane Sonko daa nekkagut ci liste yi. Maanaam mu élection yi fi jaar yépp ñu di ko wateel, da doon wax wateel leen diw. Bii nag président Ousmane Sonko moo soxla. Bu dimanche le 17 novembre, boo demee ci bureau de vote ba ñu teg bulletin yi, da ngay gis photo président Ousmane Sonko, doo ko laajte. Bii ñu weesu dañ faa nekkoon naan boroom sikkim bi, boroom sikkim bi, boroom sikkim bi. Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko. Bii yoon nag nekkuñ ci yooyu, nañu ñëw ne la Sonko gi sur le plat.
Ñëpp ko xam.
Te dafa bëri ñoo xam ne nekk nañ ci combat bi doon ci xeex boobu ba léegi, te suñ boroom mosu leen a dimbali ñu jël wateel Sonko. Ñooñ dañoo am yéene wateel Sonko, te gëm naa ne loolu bokk na ci li leen di gën a rey. Te ensemble dafa nekk loo xam ne lu ama am solo la. Moo tax sénégalais yi war cee bàyyi xel. Man damaa jàpp ne woon ensemble amul njariñ, waaye nekkate lu am njariñ la.
Ensemble.
Ndax li tax mu am njariñ moom mooy ci 3 weer yële ñu weesu rek wan nañ ñu ne ensemble lu am solo la, parce que bari na loo xam ne dig nañ ko sénégalais yi waroon koo def, ensemble moo tax defuñu ko. Kon lum nu jaraloon benn, daf ñu ko war a jaral fukk pour ñu jël ensemble bi. Parce que ñii nga xam ne ñoo fi jóge nii, ku leen tegaat ci assemblée bii danañ bloqué Sénégal ba du dox. Te Sénégal buñ koy jox président Diomaye, dañ bëgg mu doxal ko. Day mel ne palais bi mooy fetal gi, assemblée mooy bal yi. Jox nga ñu fetal gi, jox ñu bal yi, ñu dem tiire ji, dem rëbbi. Waaye soo nu joxee fetal gi, joxoonu bal yi, duñ mën a tiire. Boo jëlee opposition bi nga jox ko bel gi, amutu fetal, amut fetal bay tiire, du la tiireel dara.
Ngeen di waxtaan rek boobu moom bu ñu bëggee.
Waxtaan nag, waxtaan nag ay malfaiteur, ay malfaiteur kenn du waxtaan ak ñoom.
Wax dëgg Yàlla.
Ñoo xam ne dañoo sàcc alalu réew mi, te li ñu war a def bokk ci reddition de compte, am ay loi yoo xam ne dañ ko war a changer, ay budget yoo xamante si nii amalul njariñ Sénégal, ñu bëgg koo effacer. Ñooñu duñ bëgg ñu effacer ko parce que ñoo fa nekk.
Kon loolu dañ ko war a saytu bu baax a baax, woo Sénégalais yépp ñu focus ci le 17 novembre. Ñu waajal campagne bi, def ko ci fulla, def ko ci fayda. Fexe ba buñ nangu benn malfaiteur dugg seen dëkk yi di campagne. Bu ñu ko nangu. Bu ñu nangu kenn ku sàcc alalu réew mi toog di leen joxub liste naan leen wateel leen diw. Na ngeen xool liste bi président Ousmane Sonko génnee. Ngeen xool photo bi président Ousmane Sonko nekk, ngeen topp boobu. Beneen bu ngeen fi wateel bu bon a ngi noonu. Beneen bu ngeen fi wateel bu bon a ngi noonu laa la wax. Bu yàq Sénégal a ngi noonu. Sénégalais yi am leen fulla. Am fulla mooy xool li président Ousmane Sonko di xool. Parce que li mu leen di xoolal lu baax la. Du leen mas a xoolal lu bon. Bu ngeen ko weddee, xool leen Jomaay. Xool leen Jomaay. Ñoom ñëpp dañ doon wax naan amul charisme, charisme mel ne lu ñu lekk wala lu ñu naan. Amul charisme. Nu mu toogee ak Joe Biden, nu mu toogee ak Macron, nu mu toogee ak diw diw. Ana Jomaay? Ban président moo ko gën a jàntal ci président yi weesu? Waaye jàntal taxul woon ñu fal ko. Ban président moo ko gën a dëggu ci président yi weesu? Amu ci. Li ñu indi jub, jubal, jubbanti. Baat boobu kenn mësu ko indi ci Sénégal. Jub, jubal, jubbanti, boo seetee alxuraan lépp jub la, jubal, jubbanti. Mooy alxuraan la Jomaay indi. Dëgg la Jomaay indi. Kon suñ bëggee jàmm, bëgg jàmmi Sénégal, nañ fexe ba liste bi président Ousmane Sonko teg aw photoom nekk ci, nañ topp boobu. Beneen bu leen fi waaye indil, na ngeen xam ne liste wuyu la, liste bandi la, liste sàcc la, liste kacapan la, liste bu bëgg a daane réew mi la. Bu ko kenn topp, te bu leen nangu sax ñu campagne ci réew mi, waruñoo campagne.
Am solo.
Ay sàcc lañ. Fu ñu dugg na ngeen leen bravo, na ngeen leen bravo, nañ ko daan defee. Ku yàq tubayam, gone yi dañ daan wër di la bravo. Fu ñu dugg na ngeen leen wan ne fii amoo leen fi dara. Jërëjëf.
Ah, man de wax dëgg Yàlla, man maa mujj waaru ci waa ji ak kàddu yi moom. Nga moom wax dëgg Yàlla, xaw ma fi ne nii émission ak campagne ak lépp la boole daal moom.
Ma ne
si jilli ub campagne ni daa mel daa nekk ci ay campagne, Ndiaye.
Ay patriote lañ.
Kon Ndiaye, il faut nga duggaale ci coalition yi nga xamante ni ñoo kii te nee nañu gouvernement bi bu ñu waxee ba jox leen majorité, lu leen neex la ñuy def ci réew mi.
Dañuy fen de.
Bu ñu leen jox majorité, na coalition yi taxaw àndandoo. Gis nga ko, bu dee bu waa Sàmm Sa Kàddu, Barthélémy Dias la ñu jiital, te Barthélémy Dias it ni ko Bougane waxee, Sonko ngi ci kawam pour bëgg liste boobu ñu naqas ko. Est-ce que it liste yu bari yooyu noonu, bu ñu àndandoo nekk benn, du ñu am majorité foofu ci assemblée bi?
Baye Assane, gis nga Sénégal, ñun ñoo ne ci plateau yeeg rajo yi di wax rek, mais sénégalais yi pare nañ bu yàgg. Mars 2021 lañ pare, seen ascendant lañ téye di dérouler chaque jour ak la cay xew. Ñoom ban ñamee Sonko ba léegi soxlaatuñ kenn. Ñii di xàngeeku ñëpp, biñ ne Sonko tête de mooy tête de liste bi lañ late. Bu Macky Sall nekkoon day dàq élection yi. Lii boon Macky Sall fi ne day dàq élection yi baa mu jàppaat Ousmane Sonko, ndax xam na ne bu demee du laal xeer. Macky Sall mii seen bàyyi neen leen boof leen tojtal leen. Lan yëkkati ba biir bi weex dóor 6 weer dox ci diggante bi. Sénégalais yooyu ñi kenn manqué wu ci, ñëpp a ngi fi. Ñi faatu sax batale nañ seen wa njaboot, ñëpp leen batale. Ousmane Sonko mii dañ koo dénkaane, ñun waa réew mépp a ko dénkaane. Sama njaboot ak ñëpp a ci yem. Bu ma tey jii su ma fi génnoon ñu naan Njaay Tubaab génn àdduna, la ma sant sama soxna ak samay rakk ya ca kër ga ak sama yaay, nan dem wateeli Ousmane Sonko. Foofu la Sénégalais yi toll.
Ah, yow si ndaw ñi nga bokk, gaa yi ndaw ñaa ngi tàmbalee découragé. Yow kon daa mel découragé woo de.
Déedéet, ndaw du découragé amul, mooy ndaw ña bañoon rek. Ndaw ña bañoon dong nga fi nekk ba tey. Te benn affaire dafa am, gis nga li ko Lamine daan waxee, association malfaiteur fi am fii. Ay kii néewut fi, ay coalition amu fi. Ay coalition amu fi. Waaye Ousmane Sonko mooy Balla Gaye ak Tapha Tine. Damaan fu ne wuti doole ñëw. Muñal rek, muñal rek la ñu mujjee.
Maa la ko wax.
Gis nga, man li ma bëgg mooy bu kenn des, na ñëpp dugg ci kii yi.
Na ñëpp
ci kii nu mu ko mën a wax, coalition yi. Ba mu leer na benn opposant beruwut. Ñu boole leen def leen li ñu leen di def. Bu kenn génn, nañ beru ñoom ñëpp rek. Ñoom problème mu campagne la ñuy njëkk a am, doog a am problème mu gagné. Kuy dugg ci bureau fekk bulletin bu Ousmane Sonko nekk, ngay jël Amadou Ba. Dof dof moom desewu noonu ci réew mi. Dof desatu fi. Sénégalais yépp xam nañ ne Amadou Ba moom Macky Sall sax gën. Macky Sall sax a gën Amadou Ba.
Fuuf.
Macky Sall boo nee ko jàkk, bu la bëggee da nga koy xam, bu la bañee da nga koy xam. Kii nag da lay siiñ nga yaakaar bëgg na la, fekk mosulaa bëgg. Boppam doo nga ko ñor. Amadou Ba lim ne moom la yor ci milliard, ginaar gu gumba mosu koo jëndal réew mi. Lu ko Sénégal defalul amut. Lu ko Sénégal defalul amut. Ñaata at jëmanay Senghor ba léegi Amadou Ba ngi dund. Doo gis benn kalandoo bu kenn Amadou Ba ma ko jëndal.
Déedéet.
Lat Diop mii li muy man bon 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 bon, mi ngi jënd ay Jakarta di ko may waa koñam. Du dëgg. Amadou Ba mii ku mës a jëndalu vélo ci réew mi? Kii Sénégal ñuru ko, boppam dong ko ñor. Moo ñi mu àndal. Ñii di wax naan waaw, bu ngeen joxee Sonko majorité bi ko jox pale. Yéene nga ko romb assemblée. Nan jooju wax nañ ko teg ci suuf. Ñun jox Ousmane Sonko assemblée sax dañ koy xeeb. Buñ ca jógee, mairie yépp la ñu jël teg ci loxoom.
Mairie yi nekk seen
Caabi réew mi lañ jox Ousmane Sonko sëñ bi. Ñii neex naqari, Ousmane Sonko di leen yilif fépp. Parce que biddiwam fekk na, ñoom seen biddiw fay na. 1960 ba léegi ñu ngi fi fen di yàq. Ñun xam nañ loolu, màgg nañ. Ñun nag fi mu toll nii gis nañ ko ñu doy. Mbaraanatunu lekku ñu yëfi kenn. Ousmane Sonko nu doy. Ku am milliard teel, ku yor sa fukki dërëm teel, boo ànd ak Sonko soxlawuñ la. Bëgguñu la, sëfoo ñu, amuñu sa yitte, amuñu sa jot sax nag. Wax dëgg Yàlla. Mais coalition yi nga gis ni ko Lamine Daara waxee, yow noo nekkee Sénégal ñu yëkkati la ba sa biir weex dóor ci suuf, nga dem Dubaï, nga dem Maroc di gañe. Mas ngaa gis loolu? Man ngaa ñëw ci sa terrain, yow sa terrain bii nga moom ne sa buntu kër, yaa tëgg match bi, yaa teg coupe bi, ah, yaa jël say suyeer yàlla neex ne yéenay football, ñooña gaña la. Te njëkkeew ko tey élection député yi nu mu def, dafa fekk joueur, grand joueur yëpp, ñoom Sadio Mané mu téye leen, daan na yéen kade yi, yéen ñu doon supporter si yéen ay far football, ñooñu wulli ko ba ñuy bëgg a dee. Muy élection député yi passé ba nga xam ne lañ mujjee mooy dem ca Pape Diop di ko neexal ba mu fekk si la ñu doog a am majorité. Comme ñoom ba ñu yor milliards, yor nguur gi, yor terrain beeg stade beeg matériel yépp, lañ leen fekk ci stade ba doon leen 5-0.
Waaye yow Pape Diop bokk na si benn coalition boo waxee ni bu demee assemblée bu ñu ko neexalee mu fekki kon.
Non, Pape Diop moom borom baax la, moom nay dund rek, mu umuto kenn problème. Wax dëgg Yàlla, moom borom baax la, moom nay dund rek. Moom mbur yi moom bëggu ci dara, ndax Yàlla dénk na ko li mu koy dénk, boroomi at la. Li ci des daal mooy na jaamu Yàlla. Député mboobee mu amoon na ko su néew, ban ko ko joxee nañ jëflante ñun, xam nañ ko, fàttewuñ ko, den fayu. Beneen bi ci topp mooy yow mën ngaa nekk Qatar, ba nga fa nekkee ba léegi benn match lu ñëw ba nga gañe, nga ne tey da nga gañe match bi. Waaye sëñ bi, ñun Sénégal yi daal dëgg dëgg damaa xamul lu xew rek nag. Kuñ ci jox lekkal nag, kuñ ci jox ñett ñu bëri xaalis a ngi noonu. Amadou Ba, Macky Sall, Karim Wade, kenn ëpp leen alal. Lu mu leen jox seen alal la. Yéen Sénégalais Lekk leen ko.
ñoom ñoo ko moom.
Waxuma la gañe, waaye campagne sax duñ ko def.
Am na solo, Serigne Fallou Goumbala.